Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defaatee. Maa ngi fii ci Malika jàpp Kër Massar, seet si ndaanaan champion, xale bu nekk ci yoon. Ne woon naa leen bu ma jógee Yoff ca loobu Yoff, damay mbartalu rek continuer si ñëw ci adversaire bi. Ñu war a bëre drapeau Pël bu rafet, Mama national, le 3 incha Allah. Dama koy bàyyi mu nuyu wax àdduna, fansa mi ak soppe mi, ndax moom it kenn doot ko présenté, prouvé na, def na fi li nga xamante ne tey làmbu ràññee na ko, muy Ama bu Malika. Ma ànd seeg Ali sama caméraman bi. Ama, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, ginnaaw bi ñu si juddee, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di sant suñu ñaari waajur, di la sant si déplacement bi. Waaw, di kontaan tamit si waa Malika, kontaan si ñi ma àndal, xam nga. Waaw, di la sant tamit, di kontaan si bëre sa drapeau tamit. Waaw, ndax vraiment nit ku baax nga. Waaw, Yàlla baax na daal. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yóbbu la trois si jàmm, ñu jël drapeau indi ko fii si jàmm, incha Allah.
Macha Allah. Si sa adversaire laa jógee léegi, mais balaa may xuus foofu, dañ may wax Ama bu Malika, lan moo ko motiver ba mu dugg ci làmb? Da nga am idole ci làmb ji, wala da nga fooyee bëre, wala dañ la poussé pour nga doon mbër? Loolu ci dugal, wala bëre daf la neex?
Waaw, man fu mu bëri damaa war a bëre, ndax sama maam da doon ñaanal ay mbër. Xam naa foofu la ma seen ngemb yi laale wala seen sër yi, ma doon mbër. Waaw, lu muy gën a poussé tamit, sama papa ne ma war ngaa mën a bëre. Waaw, ndax gis na mooy bëre. Waaw, looloo ma si gën a poussé, waaw.
Mbapat, toj nga mbapat, waaw, wala tojoo mbapat? Mbapat nga?
Mbapat naa bu baax, bu baax a baax sax. Waaw, mbapat naa bu baax, fu ne ba bëre naa fa.
Kon rolal bi fees na ay drapeau.
Ah, drapeau yi moom laa doon sàngoo ko lal, waaw.
Am nga ci ay nag comme yi gars yi di teg, wala jamono bi ngay mbapat yi xewul woon?
Non, boobu xewoon na sax, mais boobu xale laa, boobu maa ngi bëri ay drapeau ak ay saaku ceeb, ay affaires yooyu, xaalis, loolu laa doon bëri quoi. Boobu tollooguma fu may bëri ay nag quoi.
D'accord.
Waaw, loolu la.
Sa premier combat arène, nan nga ko dundee? Ci lan la la fekk?
Premier combat bi ma fekk may entraînement, nekk xale tamit. Waaw, ñëw ñu ray ma, jox ma poids lourd.
Ban poids lourd la?
Ñu ma joxoon kii sikóori bu parcelle lañ ma joxoon, ma daan ko, waaw.
Léegi nuñ la rayee?
Ndax dañoo ñëw, adversaire maa ngi ko doon doo gis si làmb ji, maa ngi doon 70 kilos, moom mu ñëw mu nekk ay 110 kilos.
Nga daan ko.
Waaw, man bu ma duggee si làmb ji sax maa ngi naan kii xanaa mooy bëre grand combat bi, fekk na man lay bëree.
Boobu xamoo ko?
Boobu xaw ma ko. Waaw.
Léegi bi nga ko daanee, noo savouré victoire bi? Nan la def ci yow?
Non, savouré, waaw, comme nank rek, ndax boobu defaguñ dara. Waaw, dóoru nañ ma nag ba sama kanam gi néewi nag yëpp, fu ma génn, xam nga, mais damay xam ne loolu mooy yoon quoi.
Découragé wu.
Te damaa ñëw, ñëpp kontaan. Xam nga.
Découragé wu bi coup yi takkar naa seeg yooyu?
Non, découragé, ñun ñuy dund lu gën a kii tar loolu. Découragé wuñ de. Waaw.
Mun nañ xam ñaata combat la Ama bu Malika am?
Instant yi am nañ sept, sept, waaw.
Ñaata victoire?
Am nañ, ma xool, trois défaites lañ am.
Trois défaites.
Waaw, bu mujj bi moom koo gis xam ne du défaite. Ndax maa Tmax dama kaa daan. Boobu dugal naa recours, mais daf fekk arbitre yi, mooy arbitre yi temps yi ñu am seen problème yooyu. Mooy temps yi ñu am problème arbitrage yooyu noonu, CNG am problème temps yooyu, loolu taxoon recours bi jàllul, mais boobu sama victoire la woon quoi. Waaw.
Léegi ci trois défaites yi, ban moo la ci gën a déranger?
Trois défaites yi, ma xool, moo ci gën a déranger mooy bu mujj bi, buñ ma jox défaite te daanu ma.
Mooy Tmax.
Waaw.
Léegi lan moo tax nga ne daanu woo? Ñëwal ma ci combat boobu.
Combat bu ba léegi vidéo yaa ngi fi.
Waaw, lan moo tax nga ne daanu? Damaa bëgg nga ñëwal ma ci tuuti, nan la demee?
Xam nga.
Da ngeen a njaax wala lan moo tax nga ne yow daanu woo?
Tmax dama ko daan. Benn site bi sax mën naa nangu ne ba ma koy daan boobu génn nañ ci ginnaaw saako yi, mooy ba ma koy plaqué. Mais ñaar yu ma koy fàq muy tëdd yëpp, ñu ngi jóge si géew gi daanu si ginnaaw première saako bi yëpp, dama koy daan. Billaay wallaay, boo xoolee vidéo yi, bu vidéo yi mujj yi, arbitre bu muy jox victoire Tmax, beneen arbitre bi mu ngi yëngal loxo yi ne déedéet, waroo ko jox victoire.
Mu bañ.
Mu bañ.
Ndax boobu supporters yi ñu ngi doon dal ci kaw arbitre bi yooyu avant làmb ji. Xam naa loolu tax mu mere ma. Ndax am na booy yu dawoon dugg sax bu mu naan waa baax na, yéen a ngi def rek, waa baax na, affaire yooyu di ma tëkku. Xam naa ne boobu du ma jox victoire, nu mu mënti def du ma jox victoire.
Moo da nga jàpp ne arbitre bi daf la xeex.
Dafa ma xeex bu baax ba beneen moo beneen arbitre dañoo xuloo ci biir làmb ji.
Te boobu yëpp yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg.
Boobu maa ngi koy gis, maa ngi koy dégg. Xam nga yéen ñu nekk si tuus yi du ngeen ko gis, ñu ñoo koy dégg, ñoo koy gis.
Ci biir géew bi.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Léegi ci biir victoire yi, ban moo la gën a neex, quatre victoire yi nga am yëpp?
Quatre victoire moo gën a neex. Victoire
Ban nga ci bëre bëre bu rëy nga daan mu neex la ba tey boo ko xalaat, des fois boo wéetee nga toog seetaan sa téléphone di xoolaat action bi?
Non, ñun moom xam nga man la moo ma dal ci làmb. Damay bëre, nit rëpp ma sax wala daan ma, ah nit daf may woo ne ma yow la moo tax ngay daanu ci làmb, man waruma daanu ci làmb.
Waaye victoire yi laax yi nga am, ñi nga daan, ban moo la ci gën a neex?
Non, victoire yi moom yëpp a neex, ndax moom boo daanee ñëw say supporter, waa koñ bi, waa maire yi yëpp kontaan.
Mais am na boo ci bëre bëre bu rëy boo xam ne ba tey jii da ngay toog di xalaat ne est-ce que kii man la wala amul?
Non, defaguma ba lu rëy ba tey de.
Kaat yooyu yëpp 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 nga yemale daal?
Billaahi billaahi walaay, yëpp laa yemale.
D'accord.
Yëpp laa yemale, waaw. Waaw, ndax bëreeguma. Man bëreeguma.
Sa combat bu mujj.
Waaw.
Mu mel ni dafa am ci loo jóge. Jóge nga ci défaite.
Waaw.
Léegi nga am ñu ne dese. Nga bëre waale loolu.
Waaw. Waaw.
Est-ce que nekkul loolu moo la déstabiliser sa jour combat?
Waaw, loolu lu ci ëpp, ndax xam nga mbër am combat, ñu xëy magam gaañu, nga woote bañ nga bëre ba sonn, ñu ne la il faut nga ñëw wala ñu suspendre la, loolu neexul. Noonu laa jëlaatee sama yenn bagage yi dem ab beneen néeg, dem fa laa ngem boo dem.
Nga bàyyi fi dëj bi.
Waaw, bàyyi fi dëj bi dem. Si biir làmb ji boo xoolee damay jékki-jékki di absenté, mel ne du man, day jékki-jékki sama xel bi ñëw, jékki-jékki ma saale ko mu ñëwaat ma yooyu noonu, yooyu doon dama doon arrivé si biir làmb ji quoi, waaw.
Mu doon loo xam ne lu la tuuse la.
Lu ma tuuse la, waaw. Billaahi, mais damay jàpp ne lu Yàlla dogal la rek, loolu la waroon demee. Waaw, mais man.
Kon loolu da laa topp ba ci géew bi.
Coow li lu muy bëri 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 yëpp, gisoo mbër bu ma duma jàpp ma daan ma. Man samay defet da nga naan kii rëpp na quatre appuis wala quatre appuis wul. Loolu la gars yi di wax.
Sànq damaa dem ci loobu Yoof.
Waaw.
Fekk muy dagg, xam nga moom kii la métallique.
Waaw.
Mu dagg benn weñ, nee na noonu la lay def.
Waaw.
Léegi yow avance loobu Yoof bi nga jël diisut yow?
Day dagg benn weñ, gis mu na ma gis nii rek.
Damay laaj ndax diisut yow.
Diis moom musuma bëreeg sama moroom wala musuma bëreeg ku diisul, bugguma loolu sax, bugguma loolu.
Yow combat tey mu dee ngay bëre.
Ba le 3 incha allah rek ba ma jàpp ko, day dagg. Man moo ko jàppee dam fu ma neex laa koy jëmale. Combat man maa koy diriger, man maa ko jëlal sama bopp. Billaay wallaay tallaay, moo ko jàppee moo xam ne xale ak mag bokkuñu. Te lan laa koy ñaan mu taxaw, moom na taxaw rek comme bëre di cappi cappi yooyu noonu, bu mu ko def, na taxaw ñu rayante ba pare ma daan ko.
Wala moo tax nga jël ko yow tey nga daan loobu Yoof, fan la lay yóbbu?
Ma ne loobu Yoof njëkkoon na jël avance bi delloo ko. Njëkkoon na jël avance bi delloo ko.
Nee na nga siggi.
Waaw, njëkkoon na jël avance bi delloo ko, ndax nit ñi dañ kaa ne Ama moo la ëpp tur ci làmb, boo ko jëlee da lay may bës, loolu lañ ko wax. Loobu Yoof ñaata combat la fi bëri kenn xamu ko.
Moo tax mu ñëw jëlaat loobu Yoof nag turam.
Ba pare mu demaat kooku wax Billaay wallaay, ba mu fu mu dem ñu wax ko loolu, ñoo ma waat waxan ma loolu.
waxati loolu. Moo tax mu jël avance bi.
Moo tax mu ñëwaat jëlaat ko pour ut si tur.
Léegi yow tamit la moo tax nga nangu?
Lu tax ma nangu? Man déggoo fu ma toll nii damaa war a prouver.
Waa léegi yow jël nga ko daan loobu Yoof, fan la yóbbu Ama bu Malika?
Man ma daan ko yóbbu ma fenn de.
Moom mu Moom mu daan la fu
xam la moo may yóbbu. xam la moo may yóbbu man. Ah, ma jël sa drapeau. Xam naa ne fu mu nee nder stade nga dékk ma micro. Man loolu la loolu laay bëreel instant bi nii, mais du loobu Yoof.
Ah, mais lu ma jaaxee yéen a ngi koy xëccoo de.
Ñu ngi koy xëccoo.
Drapeau bi yéen a ngi koy xëccoo.
Ah, nañ xool si kan lay dem.
Man de fu mu ci dem rek.
Ah, fu mu ci dem waaw baax na.
Fu mu ci dem dina ma neex.
Ah, xam naa ne moom fii lay ñëw de. Ñu defaat programme indiwaat la fi.
Ah.
Incha allah waaw.
Ma ñëw ñu féete ko.
Waaw, ñu féete ko.
Mais moom nee na moom foofu lañ koy féetee de, Yoof.
Ah, Yoof dañuy xaar.
Faaw moom drapeau moom kenn jël ko moom. Faaw Ama jël ko. Wala
Man maa koy jël.
Moom kañ na taxaw rek, comme ay bëre daw yooyu muy def, ay yàggal làmb, ay daw, ay bañ a bëre yooyu, na ñëw maa ngi moom ñu taxaw, bu kenn arrière sa morom.
Ngeen samp.
Billaay wallaay, ñu samp.
Taxaw see toog seen tànk.
Ndax daa boo Waru yomb. Waru yomb de.
Warta mun a yomb sax.
Billaay wallaay, dafa war a ñëw suul ma suul, amul dellu ginnaaw.
Ngeen suul seen tànk jàmbaar.
Waaw.
Tey bu la mayee temps bi.
Waaw.
Bëgg nga ngeen xeex ñaata minute bu fekkee moom may na la temps bi wala yow boo ko mayee temps bi?
Non, du question may temps, ndax man xam la laa sekk ak moom, duma ko daan ko. Man loolu laa sekk ak moom.
Bu xeexee? Bu xeexee?
Duma ko daan ko. Moom bu ñëwee ne ma kaay wër ndomba sax, may ma wër ndomba pour ma daan ko, du ma ko daan. Dama koy bu ma xaan ñu jàkkaarloo. Waaw, il faut ma duma ko Il faut ma duma ko ba mu tëdd.
Da nga koy delloo si waat. Yéen ñaar ko dàq bëre? Yow see bos noppi. Yéen ñaar ko dàq bëre?
Nga làmb ji. Làmb ji.
Tontu ma ci li ma la, yéen ñaar ku dàq bëre?
Ku da man loo gisuma ci moom mun a bëre.
Ku dàq xeex?
Gisuma ci moom mun a xeex.
Moom nee na ku dàq bëre.
Waaw.
Ku dàq xeex.
Waaw.
Su jour ba Yàlla na la Yàlla may ndam.
Loolu gis nañ mbër bu ko fi wax daanu. Chaque jour mbër yi di ko fi wax daanu. Xam la lañ war bàyyi. Jël benn nit bi wax benn langage, kenn topp ko ci, kii di wax, kii di ko wax, kii di ko wax. Affaire bi du loolu. Da ngay affaire làmb, da ngay ñëw mën a bëre, mën a xeex, ñu daan la. Xam nga lu si ëpp solo.
Xam nga Batika benn jour wax na ko, nee na des fois nit ne day bagaar le bagarreur, te des fois ñu bagaare la.
Waaw.
Loolu ngay bëgg a
Ñu ne ñoo dàq xeex ñu bëri, en général dañ leen dóor ñu daanu. Ñu dàq bëre, gars yi dañuy bëre yow, bëre yow daan la.
Làmb la daal kon.
Làmb la. Xam nga. Ñun daal ñu ngi waaj ak suñu mbokk di xaar le jour yi le 3.
Samedi.
Waaw, samedi ñu ñëw wane fulla ak fayda, daan ko, ñëw ñibbi si waat fii incha Allah.
Cey le 3 du yomb. Ñaari xale yi.
Du yomb.
Da ngeen a décidé de. Yow mi ma gis da ngaa décidé. Loo mais ma gis daa décidé.
Moom daal bu mu arrière rek laa koy ñaan, comme lu muy bëre di yàgg di daw di def.
Mais est-ce que doo bëri waale pression ak ci situation yi nga jóge nii?
Situation, man maay xale bu ndaw, man xale bu ndaw laa. Billaay wallaay taalaay, xale bu ndaw laa.
Du doon pression si yow ak li topp sa ginnaaw?
Demaguma fenn. Pression, non, man du ma bëre pression. Man sax boo gisee làmb yu may ñàkk yooyu yëpp, du ma bëre pression, damay am confiance bu ëpp. Mooy tax ma rëpp ñu ne joxe nañ victoire wala yii nii.
Da ngay sonn, da ngay dem ba jeexal wala yaay doyal ci làmb ji mooy war a rëpp bi?
Non, man maay ñëw bugg la duma daan la.
Yaa ñëw indi sa xadar daal.
Waaw.
Indi sa fougue de jeunesse.
Voilà, loolu moo tax comme combat yu bëri ma ñàkk ko.
Léegi bàyyi nga ko?
Non, du bàyyi sax, ndox du bàyyi yoonam, mais daa am nu ñuy jéggee ndox ma. Xam nga lu ma la Voilà, bii moom incha Allah, waaw.
wàññi. Da nga koy cons.
Dama koy dox si kawam, jàpp ko, daan ko.
D'accord.
Incha Allah.
Léegi tur bi Ama bu Malika. Tur bi lu ko waral?
Waaw, Ama, bébé Ama laa tuddoon, xam nga, mais ma dëkk Malika, ma gis waa Malika fu ñu toll ci man, moo tax tamit ma boole leen sama tur. Waaw, xam ne
Ama bi bu Ama Baldé la wala Ama Amadou nga tudd, dagg ko def Ama, wala nu mu demee?
Waaw, ñun moom bu ñun Ama Baldé lañ tuddee suñu bopp.
D'accord.
Loolu moom ñëpp xam nañ ko moom. Waaw, moo tax ñu def ko noonu.
Ak tamit dañ la wax da ngeen a xaw a nuroo, moo tax nga jël tur bi.
Waaw, loolu dama koy dégg des fois rek. Waaw, dama koy dégg gars yi di ko wax yooyu. Waaw, loolu moo tax. Waaw.
Soo amee leneen looy wax Lo bu Yoff, boo jàkkaarloo moom, lan nga koy wax? Moom ngay jàkkaarloo.
Man lu ma koy wax mooy.
Ne ko li ma lay wax, Lo bu Yoff.
Suñ ko nee yaa mën Ama bu Malika, yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq xeex wala yaa ko dàq bëre, ñu ngi koy nax. Billaay wallaay tallaay, nekkul micro bi moo laa téye moo tax may wax wala dara. Lépp lu mu woote si combat maa ko daax.
Bu wootee xeex yaa ko daax.
Billaay wallaay, lépp maa ko daax.
Boo wootee bëre?
Lépp maa ko daax, lépp.
Mais moom nee na la 3 incha Allah loo bu bees la ñuy indi de, beneen loo bu bees la ñuy gis.
Moom boobu ba léegi bu beesul dootul bees. Loo mag na ba ñuy ba muy bëre ñu ngi toog si tribune yi, ñuy jàpp suñu loxo duñu yóbbu foofu. Moom bu muy bëre xalaatuma bëre. Moom bu beesul ba léegi dootul bees. Waaw, làmb na xale ko moom. Billaay wallaay
taal. Magu la mag yooyu tamit ñuy wax Ama nag.
Loo Loo est-ce que magee ma 10 ans?
magu tofo rek la. Déedéet, mënut a nekk, impossible.
Kooku daa poosé yi bëñ de.
Loolu dara nekk si.
Bëñam yëpp da kaa poosé.
Loolu dara nekk si.
Waaye mag la de.
Est-ce que nekkul raag gu métti gi la?
Raag bu métti.
Waaw.
Non, kooku sax damaa war a xool si Yàlla bañ ko dóor sax, jàpp ko daan ko rek, mag kenn du ko dóor. Waaw.
Am na ñu fi doon wax diw mag la te buñ egsee mag bi daan ko de.
Waaw, baax na. Ba le 3, le 3 samedi bi yàggul. Waaw. Yàggul de.
Lan nga koy dénk moom ci boppam? Loo koy wax?
Li ma koy dénk mooy comme li ma la wax nii rek.
Moom nga koy wax, man dooma ko wax.
Ku ko wax ne moom moo ma mën, wala moo ma ëpp doole, wala moo ma dàq bëre, wala moo ma dàq xeex, mu ngi nax boppam. Na liggéey bu baax. Di ko wax tamit comme li ma lay wax noonu, di daw ay yooyu, na taxaw.
Na dëggal boppam.
Man musuma bëre ay combat yàgg.
Léegi yow bu dawee nooy def? Da nga koy fekk ji? Da nga koy jëli?
Non, xam nga tey jii ngay bëre nit muy daw.
Mbaa du ngeen match nul? Bu ngeen match nul nu muy demee?
Match nul, man musuma match nul te du ma ko mës a def. Moom xam laa koy ñaan mu taxaw. Mu taxaw, ma fekk ko si ko fu mu nekk ñu bëre. Moom loolu laa bëgg, mu suulaay tànkam taxaw, bëgguma sax muy daw foofu di yàggal combat bi.
Le 3 looy indi yow? Tuus bu bees. Slogan bu bees bi lan la?
Le 3, waaw, yow le 3 léppay ñëw, léppay ñëw laa la wax. Man xam nga ne
Yow xam nga moom nee na loo bu bees lañu war la ñuy gis. Yow miir yaa war a changé wala yow fa nga ne woon ba tey fa ngay ne?
Changé, man làmb saay bu ma ñëwee lu bees Génn.
Indi lu bees.
Man bëri na loo xam ne dama koy def ci làmb, damay gisaat ay ñeneen ak ñeneen di ko def.
Di ko jëlaat.
Te damay xam ne man maa ko def.
Léegi le 3 incha Allah lan mooy xew?
Le 3 li nga xew mooy sa drapeau du yomb.
Waa tuus beeg ambiance bi.
Bu feccee ma duma ko ci fecc bi, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma duma ko daan ko.
Maanaam kon yaay dirigé.
Billaay wallaay talaay, bu taxawee, su taxawee maay diriger.
Mais nag moom oo na mbooloo pop kii, mbooloo Yoff bi yëpp oo na leen, supporters yi ñëpp. Lan ngay wax say supporters ci non violence bi?
Non, mbooloo moom fii la fekk baax. Ñun boo gisee suñuy combat sax du sore, ndax buñ génnee waa Malika yëpp génn.
Waa Kër Massar génn.
Waa Kër Massar génn. Yaa ngi dégg? Waaw, di woo waa Kër Massar, waa Malika, waa benn baraag, Yëmbal, Jaxaay, Tivaouane Peulh, di leen woo ñoom ñëpp. Waaw, di woo Alsane Diallo, di ko woo si combat bi, di woo Pape Ka, Moussa le maire Talla Gadiaga, di ko woo. Waaw, di woo waa Kër Massar yëpp.
Ci billet yi nga leen di woo.
Billet yeeg lépp, xam nga mbër moom daa bëri ay rukk rukk bu ne boo ko jàppalee rek da koy yéeg. Waaw, di ko woo si lépp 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 lépp, xam ne drapeau bi du yomb. Waaw, le 3 incha Allah.
Mënut a yomb sax.
Mënut a yomb, moo tax ñëpp a war a génn. Ñëpp war a génn. Waa Malika, combat bi seen combat la, maa bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw. Xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi.
Merci.
Waaw.
Léegi dimanche dinaa xool ba xam ci loo laa jëm wala ci Ama bu Malika. Faaw ma dem ci fenn moom.
Incha Allah, déggoo lu ma la wax, fii ngay ñëw ñu jàpp beneen dimanche programme feete ko. Di Di woo sama gaay nag, di woo Bira Cheikh Bass, di woo Demba, di woo waa 100% Kër Massar bi.
Kon baax na.
Waaw, di xaar seen jàppale ñu ñëw jàpp si combat bi ñoom ñëpp.
Mais nag Moom nee na ñàkk combat moo tax mu jël la. Ndax adversaire dañ doon daw.
Waaw, bu ko neexee mu wax loolu. Adversaire yi bu ko daw tamit ragalu ko. Xam si lan la koy ragal? Ah, si ay niil wala muy yàggal combat di daw ak yooyu. Am na ñoo xam ne de ma ne déggoolu ma la.
Loobu yow mos ta niilal combat.
Ma ne.
Bàyyi ruube bi, yaa ngi peinture.
Am na ñoo xam ne. Billaay wallaay, ñoom bëgguñu bëri 2 minutes. Man noonu laa mel, damaa bëgg mu ñëw taxaw ñu rayante ma moom.
Fat fat.
Mu taxaw mu suul tànk arbitre, fu mu teg tànkam ba arbitre di siffler, bu mu ko jëlee.
Ngeen libéré ñu.
Ñu libéré ko. Waaw.
D'accord, libéré fans yeeg supporters yeeg journalistes yi, ñëpp ku nekk ñibbi.
Ñoom ñëpp, waaw, warul yàgg ndax ay xale moom bu ñuy bëree warul muy demee noonu quoi, di daw fii di génne. Amateur di leen
Xam nga des fois fa supporters yi di woy naan pour ngeen gaaw fi ñuy ñibbi dafa xaw a sori.
Waaw, dañ koy wëy, loolu lañ bëgg nag. Man loolu laa bëgg, mu taxaw. Mu taxaw ñu bëre.
Ngeen libéré yeewi ñëpp.
Ñu libéré nit ñi. Billaay walaay, di woo nag sama gaay yëpp.
Maa ngi lay jaajëfal, noonu ngay jaaree rek tàggatoo. Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Di la kontaanee, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Aal nag nee na nga xool ko, boo ko xoolee dina ko neex, nga xool kii bi.
Waaw.
Bu fekkee ñeme nga loobu Yoff nag, daa mel ni nag da ngaa xaw a ruux.
Dama laa ndiru ragal.
Mais nag avance bi. Nee na daa mel ni da ngaa dugg ci loo xamul. Jaaree fa rek nuyoo.
Dugg si loo xamul lan?
Maanaam avance bi jëloo ko ba si yàgg nga ruux, war koo mun a delloo.
Man du ma mbër yooyu di jël avance.
Wala Samedi lay lépp di leer daal.
Ma ne du ma mbër yooyu di jël avance dem ba làmb ji jege si nga naan damaa gaañu wala damaa def lii. Man lu ma jël.
Kon am na mbëri ko fi def.
Nu ma ko jëlee noonu laay bëree. Yaa ngi dégg, ndax damaa jàpp ne Man képp ku nekk si làmb ji munuma, c'est que Yàlla mooy ñëw. Comme ça noonu la demee. Le 3 yàggatul, samedi incha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, léegi nag di woo sama gaay yi, sama booy, ñoom Belende, ñoom Beb, ñoom Abu, ñoom Tafa. Waaw, di wax sant booy koñ bi, booy weccet bu sew bi ngay gis nii. Ah, dañuy sonn si combat bi. Di woo gaay yi fépp fépp, di woo sama gaay yi nekk caabi féete ginnaaw, ñoom Njool, ñoom Xalil, ñoom Brise, ñoom Caat. Di leen ñaanal Yàlla ñu génn. Billaay wallaay, di leen ñaanal Yàlla di génn ñu ñëw. Philippe ak Seydou, ñoom tamit ma leen ñaanal Yàlla ñu génn ñëwaat fii.
Al nee na nga xool ko.
Di sant Saliou Zënda, combat mi combat am la, amul lu mu si jàppeewul. Di woowaa ci biir montagne ñëpp.
Cheikh Bass ban ko njëriñ la fi am moom?
Montagne ñëpp. Waaw, Cheikh Bass champion la, Cheikh Bass lépp moom la.
Du dara.
Waaw, di woo mbëri Malika, Kër Massar ñëpp. Di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Ah, Cheikh Bass. Cheikh Bass daa ñàng de. Di woo ñëpp, yaa ngi dégg, di woo sama kër yaay Yaraax, ñoom Décce, di leen woo. Waaw. Di woo sama ñoom yaay Khady Diop, sama waa koñ. Bon, ñoom mère Ndeye Diagne, ñoom Père Talla, di leen woo ñoom ñëpp ñu def ñaan. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Di woo ñëpp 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 ñëpp, képp koo xam ne daal yaa ngi jàpp si combat bi rek, maa ngi lay woo nga ñëw. Di woo maire koñ bi nag, maire koñ bi sonn nañ ci trop, maire ñoom di ko teg nuyoo bi si maire Maguette. Waaw, maire Tour yi ñoom ñëpp am ñu seen fay. Di sant Aram Balde, Aram Balde, waaw. Ndax man na Yàlla daa def fu ma dem dëkk rek may gis maire yoo xam ne dañuy ñëw jàpp si.
Dañ lay bëgg te Yàlla tax.
May bëgg te Yàlla tax. Waaw, di jaajëfal Père Diawo. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax samedi ñu ñoo xewle incha Allah, ñu dem jël drapeau bi ñëw ñibbisiwaat fii incha Allah.
Jaajëf.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, di leen jaajëfalaat, di leen kontaanee rek suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Ma seet si woon ndaanaan xale bu nekk ci yoon muy Ama bu Malika, mu war a tase ki nga xamante ne mooy Lo bu Yoff. Ñoom ñaar nag ñu ngi ci diggante bi, kii nee na mooy jël sama drapeau, kii ne moo koy jël, mais nag faaw kenn jël ko, kenn day dem, kenn day xaar. Ku ko ci munti jël rek, lépp Sénégal la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp ba samedi incha Allah, que le meilleur gagne. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg.